Cheikhana, kii dafay laaj mu ne lan mooy taxawaayu ahlu sunna wal jamaa ci njiitu jullit boobu ñu doon wax al-Ma'mun?
Waaw, al-Maamun day njiit loo xam ne kuréel bu sànku bi ñuy wax al-Mu'tazila dañ koo xëccoon ba boole ko ci seen bopp. Biñ ko ca boole nag wëlbatiku xeex ahlu sunna wal jamaa, xeex boo xam ne xeex bu metti la, di leen toroxal, di leen dóor, di leen tëj, di leen rey sax. Ñu bare bari faatu nañ ci ay jamonom te fekk ñoo leen rey, te fekk li ko waral itam mooy seen pas-pas. Kooku nag liñ gëm moom mooy ku bon la ala kulli xaal. Àgguñu nag ci wane ne ab yéefar la wala lenn, waaye faasiq la, ku bon la koo xam ne doonte moo jiite itam ci jamono yooya, lam liggéey ci biir sunna ak ci biir lislaam ak lam fa yàq tax na boroom xam-xam yi seenum àtte moom dañoo jàpp ne faasiq la, bana ku baaxul la. Naam.
Jazakumullahu xayran cheikhana ci leeral yu am solo yooyu. Daanaka laaj bi nga xam ni kon moo ci topp sorewul ak boobu. Ki dafay wax mu ne lan mooy ba léegi taxawaayu ahlu sunna wal jamaa ci alxajjaaj Ibnu Yusuf as-Saqafi?
Wuutewul diggante Maamun ak alxajaaj Ibnu Yusuf Saqafi benn la. Li leen wuutale rek mooy al Maamun moo doon responsable lépp, ndax moo jiite woon jullit yi ca jamono yooyu ba noppi mel melokaan woowu. Kii nag dafa doonoon ndaw loo xam ne bu doon ci jamono ji da naan ab ministre la boo xam ne daa wone woon ne day topp ay ndigali kilifaam ba tax mu àgg ci di rey ay boroomi xam-xam, di leen jàpp, di leen tëj, di leen génne am réew. La chaque ne moom ci boppam alxajaaj moom it atte boroom xam-xam yi mooy faasiq la, bu baaxul, ab kàccoor la. Waaw.